Waaye ñaari procès yëpp daal jërul tiit, jàmm rek mooy si am.
Maanaam nga jàpp ne tey ji est-ce que amoo ci dara benn, maanaam jàppoo ci ne tey ji en tant que yow kilifa mbirum baatin jàppoo ne tey ji dara mën nañu ko cee teg loo xam ne
Maanaam loolu waxoon keroog rek, dawlatu baatin shanga wa dawlatu xaq ila shanga, ñaari procès yëpp daanaka jàmm la si am rek.
Incha Allah.
Donte nag moom.
Mbokk internet bu Jàllale TV, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen bëggeeti ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ak safo gi di woy ba léegi nii, di leen indil ñi nga xam ne tey ji tolluwaay réew mi saa bu tollee fi rek dañ leen ittewoo. Tey nag ñu seet fii koo xam ne ñëpp miin nañ ko ci à travers Jàllale TV, kenn du ko présenté, ñu koy wax Serigne Omar Mbacké Yasalaam. Sëriñ bi dañ lay nuyu, dina mënti ko yow bàyyi laa nga nuyoog mbokk internet bu Jàllale TV, ñu dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Jërëjëf ci nuyu bi am solo boobu. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yudlil fala hadiya lah wa man yudlil fala mudilla lah. Mbokki réew mi, mbokk bitim réew, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sant, góor, jigéen, mag, ndaw, di ci jiite ci nuyu bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba yéen ji mu am liggéey ko, liggéey la ko tooy lislaam, suñu borom defe ko lu kawe njortam. Waaye noonu la demee ba Tiwaawan, ñaanal mbokk mu baax ba fa ne di Sëriñ May Si Mansour, ñaanal suñu borom kàttanal ko ba yéene ji mu am moom it liggéey ko tooy lislaam yi, suñu borom defe ko lu kawe njortam, ak seen mbokk mu baax ba Ñaseen, muy Cheikh Mahi Niass. Mu nuyu kilifa diine yi, nuyu naa kilifa aada yi, ndax kilifa aada yi ñëpp kilifa diine ñëw seen kilifa. Nuyu it mboolem taalibe murit, xaadir, nuyu daal askanu Sénégal ñëpp ak fu ñu mënti nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñaanal ñi nga xam ñoo ne ci kaso yi, suñu borom génn leen fa, ndax foofu ñaara fa nekk, ku tooñ ak kuñ tooñ. Waaye ñaan suñu borom génn leen fa ñoom ñëpp rek, incha Allah. Ñi nga xam ne ñoo ne ci hôpital yi, suñu borom yërëm suñ wéral seen tawat, ak ñi nga xam ne ñoo tawati te mun ñu dem hôpital ndax daw, ndax dépasse, ndax njaboot, ñoom ñëpp ñaan suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ñoo jiitu ci barsàq it, suñu borom yërëm leen, xaay leen àjjana firdawsi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo yi matériaux yu xam naa rek balaa ñu ñëw ci li ngay yëngu sax, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne tey jii mooy actualité, mooy luy ay di njàmbat. Ñëpp xam nañ ne fi mu ne nii réew mi moo ngi jubluwaat ci wàllum yëngu, waaye Ousmane Sonko gëj naa génn loolu nag, waaye bu mu tàmbalee génnaat rek dafa mel ni yëngu yi commencé waat na. Ñu gis ne yàggul dara génn gi mu génn, ñu gis ay gendarme mu topp ko ba di ko gazé lacrymogène. Noo gisee tey ji génnam gi ak gendarmerie topp ki ñu ko tombaat ni di ko gazé?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Li may baaxoo tontu laa leen tontu foofu. Ousmane Sonko moom nekk na koo xam ne ku Yàlla dimbali la, te it ku askan wi am yaakaar, ñu ëpp ci askan wi am nañ yaakaar ci moom. Ba ci man mi di wax ak yow, am nañ yaakaar ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mën a soppi réew mi, ndax réew mi Sénégal toll na foo xam ne faaw ñu am njiit lu mën njiit. Waxuma nag ki fi nekk matul njiit, waaye daal faaw ñu am njiit lu mën njiit. Bu ko defee lépp mën a maasi soppeeku. Xataa gas yooyu nga wax nag moom, xanaa leen muñ leen du di ko ñaawlu, ndax magum jëm bu doy ne moom di kilifa, di njaboot, di borom kër, niwaana sax ci ku nga xam ne daanaka nitu kii la rek, niwaana maanaam ñaawaan ñu def ko loolu. Rawatina koo xam ne daanaka ay mën naa ne ay junni junni ñi ñoo ko yaakaar ci lim nekk, ñoo koy def loolu moom mënuñ leen lu dul ñaawlu ko. Waaye ñaanal ko jàmm rek. Maa ngi ñaan képp koo xam ne it jàmm Ousmane Sonko ñor na la wala jàmmi réew mi ñor na la, ci bis boobu mu jëm muy la 8 bi, bu mënee def, bu xëyee def, bu mënee def Fatiha 70 yoon, ñaan si réew mi jàmm, ñaanal ko moom it jàmm, loolu dana si am solo.
Macha Allah. Ba léegi nii balaa ñuy génn foofu rek, dañuy duggaat ci li nga xam ne mooy procès yi mu jëm. Ñu gis ne ba mu tàmbalaate ko, ba mu commencé waatee nemmee ko turam bi, ñu harcelé ko, tegal ko ñaari procès yi nga xam ne ci la war a jëm, te même pas bu nekk 10 fan mu war cee aju. Tey jii lan nga gis yow ci procès boobu noonu ak moo ne ñaari procès yi mu jëm yëpp, ndax gis nañ ne fi mu ne nii ñëpp ñoo ngi bëgg rek ne pour Ousmane Sonko bu mu dem ci élection yi. Est-ce que jàppoon ne tey jii mën nañ ko tegal ndëgg sarax boo xam ne bañ a dem ci élection yi?
Waaw, loolu de am naa yaakaar ne mooy yéene ñi ne ci réew mi, wala mooy yéene ñi jiite réew mi. Xam nañ ne moom ñi ko topp topp ñu leen wax dëgg Yàlla, ndax koo xam ne ñaari saa bu génne rek mbooloo topp la, te amul kenn koo xam ne da nga ko jox paas ne ko fekk si ma fee, ñaari ñoom ñoo wutoo seen bopp paas ñëw. Loolu moom lañ gis si politicien bu si politique, kuy politique ku mel noonu moom sax daanaka du ma ko tuddee politicien. Xëy nag ñaari léeg-léeg ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi, xëy na loolu métti leen, waaye dafa am loo xam ne moom ndimbalu Yàlla la. Ñaari bu fekkee ne Yàlla dafa jël ab jaamam teg ko foo xam ne xëy na tegu fa ñenn ñi, xëy na nga bëgg fa wàcc it coono lay nekk rek ca yow mi nga xam ne def bu Yàlla neexu la.
Loolu la am moom it ci lu may tontu foofu, waaye ñaari procès yëpp daal jërul tiit, jàmm rek mooy si am.
Maanaam nga jàpp ne tey ji est-ce que amoo ci dara benn, maanaam jàppoo ci ne tey ji en tant que yow kilifa mbirum baatin jàppoo ne tey ji dara mën ko cee teg loo xam ne
Dawal man loolu waxoon keroog rek, dawlatu baatin shanga wa dawlatu xaq ila shanga, ñaari procès yëpp daanaka jàmm la si am rek.
Incha Allah.
Donte nag moom xañ na ñi gis na it saa bu jógee tàmbalee liggéeyam rek ñu woo ko ci yu mel noonu, yooyu yëpp yàqal ko lañ bëgg, waaye man ñott naan daal jàmm rek moo si topp.
Incha Allah.
Waaw, ndax ku Yàlla jiital moom ñaari bu àddina bépp maas woon di la teg gàllankoor it te Yàlla anu si it du jàppandi. Kon moom loolu laay mën a am loolu laay tontu foofu.
Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw cag ci li nga xam ne moom ngay yëngu. Sëriñ bi, tey jii nag bu ñu la doon laaj seet, ndax seet fi mu ne nii ku jug ne day seet, ñii ngi seet, ñii ngi listixaar, bu ñu doon laaj seet ak listixaar luy seen différence ak lan mooy seet ak lan mooy listixaar?
Waaw, ñoom ñaar de wuute na. Bu dee listixaar moom ñaar yi nit ku ne mën na ko defal boppam.
Tubarkalla.
Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na yu mu si jàngale. Bu dee seet moom dafa matale. Ndax seet mooy ki li nga xam ne nit bu ñëwee ci yow jox la turam, tur waajuram wu jigéen, danga ko wax fam la mu yeesu, fam toll, fam jëm, lépp lu nekk ci yaramit ci yaramam, moo xam def-def buñ ko def la wala liggéey wala cat wala rab wala xuddaam, moom daal lépp lu nekk ci moom daal bu dee sëriñ bu ko mën la dana la ko leeralal, wax la yan ban yoon nga mën a jaar ba jafe-jafe yooyu nga nekk tegge ko. Bu fekkee koo xam ne day wut alal am it ñaari pour mu am day jafe, wala it boo amee daanaka du ko jëfandikoo ndax tawat, yooyu yëpp daal seet moo nekk loo xam ne moo ko si mën a dimbali. Dinaa wax ni seet it bokk na ci li nga xam ne ku ko xam dëgg bu ko defee ñaari ki nga xam ne moo ñëw ci moom, donte yëkkatu saafara jox ko rek, sarax yam ko dicté rek mën na kaa def àddinaam lépp jaare fa baax, macha Allah. Waaye nit it dana toog ne day seet, nit wax la soxlaam, nit jox la turam, nga génne ko sarax yoo xam ne xañ na yow miy def xam-xam bi war a daje ci yow dëgg-dëgg dajewul, nga génne ko sarax yàq àddinaam. Ndax léeg-léeg am na sarax yoo xam ne boo ko defee rek mooy yàq nga àddina nit ki. Loolu day am te ñu ëpp ci ñiy def léeg-léeg nag seen turu sax xanaa mun ñu koy bind, xanaa xaw a ñeme Yàlla rek moo leen xaw a kii, ak it yar ba xaw a des ci ñoom. Ndax jàpp naa nit ki moom buñ ko yaree fañ ko war a yaree, jàngal ko li ñu ko war a jàngal, jomb naa wax loo xam ne du dëgg. Man loolu laa am ci lu may kii foofu. Waaw.
Tubarkalla, macha Allah ci leeral yooyu. Waaye nag sëriñ bi, ñu ñëw nag tey ci li nga xam ne mooy mbirum faj. Ndax fi mu ne nii fii ku fi ñëw ñëpp a ngi gis ne faj gi du ko génn rek moo fi am. Tey ji bu ñu doon dikk tey ci mbirum faj, ndax nit ñi wér dinañ ci wér di ci fànn yëpp. Hôpital yi fees nañ, am na ñoo xam sax amul lu ñu fajoo hôpital, am loo xam du ko hôpital. Tey ji bu ñu doon dikkal tey ci mbirum faj ak lan yow looy faj?
Waaw, li may faj moom xëy na bëri na daal lu ñuy faj. Mun ma toog di ko lim. Li ñuy faj nag moo ëpp li ñu dul faj.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne comme li ma wax léegi, nit ki dafa tawat, buñ ko seetee ba xam tawat lu mu doon, ndax dafa am tawat yoo xam ne xëy na wàllum rab la yu mel noonu, bu dee yooyu moom du yàgg ñu faj ko. Am na yoo xam ne hôpital di faj la, moo tax ñaari may wax ne hôpital yi lu ñu gën a mën a wattandiku opéré rek, ñu ko mën a wattandiku. Ndax lu mel ne opéré lu mel ne fibrome wala kyste yu mel noonu, mën ngaa faj nit ki sans opéré ko. Ndax ñaari yu sëpp boo ko opéré day ñëwaat, te am na fu muy toll nit ki du mën a amati doom. Dafay yëpp ñu si bàyyi xel. Ba ñi nga xam ne sax dañuy faju si wàllum kàttan, am na si ñoo xam ne dañu leen opéré, te opéré yooyu yu sëpp dañ ñaan la mën naa baax, mën naa bañ a baax. Nga xam ne mag ñi bàyyi nañ fi xam-xam yoo xam ne boo ko defee mën naa wér. Kon ba si cataracte am na ñoo xam ne dañuy opéré seeni bët, te bët moom nekk na lu sensible lool. Man daal maa ngi wattandiku daal opéré yu bëri yi. Waaw, moom daal nañ ko wattandiku, ndax bëri na loo xam ne daal mag ñi bàyyi nañ ko fi, muy loo xam ne boo ko jëfee am résultat, moo xam ak tawat bu mënti nekk rek ñu wàññi opéré bi, ndax bari na ñoo koo opéré te koy gàllankoor.
Macha Allah, mbokk internet bu Diallo TV, ba léegi ñoo ngi ànd ak sëriñ Omar Mbacke yaa salaam. Comme ni ngeen ko déggee noonu, mboolem xeet tawat yu ci ëpp doo koy faj. Kon nag képp koo xam ne yittoo nga ko rek, boo ñëwee fii incha Allahu taala, wala boo jokkoo ak moom, numéro bi mu ngi noonu ci baar écran bi, da nga ko jot mu ënd la fii. Sëriñ, bu ñu jógee foofu nag ñëw ci li nga xam ne tey mooy mbaru maanaam wàllu ubbeeku, mooy am wërsëg ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, ñu fa nekk moom lañ bëgg, gone yeeg ñëpp moom lañ bëgg. Boo ñu doon dikkal tey ci loolu noonu, la ñuy wax?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Moom it ubbeeku mu nekk na koo xam ne lu mën a maanaam lu baax a baax la ci as gor, ndax as gor ñaar yi mënul yenn yi. Bu fekkee ne ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku nag moom, fa ma tàmbali woon rek lay ñëwaat, muy faaw nga xool ay mbiram ba xam kii ñaari tëju gi mu tëju lu ko waral. Ndax moom it bëri na ñoo xam ne bëri na gàllankoor yu nekk ci nit yoo xam ne mënut a nekk ci ñoom ñuy am.
Ndax Yàlla moom it bindul ko mun wërsëg.
Tubarkalla.
Ku mu bind ku ne am nga wërsëg. Ñaar yi nag wërsëg dafa am lu koy téye ba ni mu war a ñëwee du ko ñëwee. Am na it ñoo xam ne ñi ngi am waaye lu ñu am dañ koy fajoo. Yooyu yëpp daal nekk na loo xam ne daal faaw nga wut sëriñ boo xam ne ku ragal Yàlla lay nekk, mu di moom it mu mën laa dimbali te yaa rek tax. Ndax li may wax ne ñaan Yàlla moom néewaane nit yëkkati la mu war a yëkkati jox sëriñ. Sëriñ bi ñaanal ko 3 fan amul résultat. Loolu moom néewaane lu muy am. Nga xam ne nit ki saa bu yëkkati la mu war a jox jox la ko rek. Ñaan moom comme li may wax it du nekk loo xam ne looy biir jox nit ki rek muy sangu la. Dafa am yu muy laaj yoo xam ne ba nga bàyyi ba suuf sedd, ba ñëpp dallu, ba ki nga ñaanal di dallu, nga jël sa kurus julli yi ngay julli, toog jàkkaarloo suñu borom ñaanal ko Yàlla. Ñaari nii waa ne ngay def loolu moom lu mat semaine nit ki aajom fajewul.
Tubarkalla, xam naa sax waxtu bi xëcc na jëm ci jeex, waaye suñu dernière question rek mooy mbirum kayit. Ndax fi mu ne nii bitim réew ñu fa nekk, ñi am fa 10 ans, ñi am fa 20 ans, mënuñu am kayit. Te bari na ñoo xam ne nii boo jokkoo ak ñoom dañ naan la dañ may nax rek. Tey ji wañ doon dikkal tey ci mbirum kayit en tant que Serigne Omar Mbacké moom yaa salaam, lu muy liggéey ci mbirum, maanaam lu muy liggéey mbirum kayit?
Waaw, wàllum kayit moom am na si yoo xam ne alhamdulilah liñ si am résultat moom yaakaar naa nii waa na ñu ko am résultat si ay sëriñ.
Macha allah.
Mënuñ leen sant si Yàlla rek la ñuy def moom it.
Macha allah.
Ndax am na xam-xam yoo xam ne suñuy wooy maam ñoo ko fi bàyyi woon. Mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci bërëb te am jafe-jafe kayit. Yoo xam ne am na gàtt yu ñu koy booleel yoo xam ne nii waa ne nga defal ko nit lu mat at maanaam weer ak 15 fan lu dul mu am ay kayitam jàppandi. Ndax kayit it ñenn ci nit ñi dañ leen def liggéey yoo xam ne duñ mën a am kayit. Léegi ni ku ne gis ku ne am bitim rek koo xam ne dana fa am 20 at du am kayit. Wala sax kayitam yàqu, yooyu yëpp day am. Waaye lu mu si mënti nekk daal buñ ko saytoo ba xam li sabab loolu, balaa mat weer ak 15 fan moom incha allah nga jot say kayit. Ñaan suñu borom gën a yëkkati site bi. Waxtaan ñu yemale ko fii rek, amoon nañu yéene mu gën a yaatu. Comme da ngeen ñu fekkoon ñu xaw a kii moo tax, waaye di leen sant di leen gërëm. Ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ci bitim réew jàmm. Jërëjëf.
Incha allah. Mbokk internet bu Jàlle TV, tey nag fi lañ ñëwoon ci diwaanu Almadi doon seet si ki nga xam ne mooy Serigne Omar Mbacké yaa salaam. Bëggoon nañ sax mu gën a yaatu, waaye nag comme kilifa la te ñu toog di ko xaar dafa bari, moo tax ñu may ñu li yëg ci temps. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax baax ci disponibilité. Mbokk internet di wéy leen di ñu topp, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën see jot incha allah. Jërë ngeen jëf.